Gën a fës ci ëtt xët yi, Babacar Kébé, mu mel ni soleil bi dafa fenkee ci église ba ba tey.
Ni nga ko waxee ci Aïcha Thiam, noonu la demee. Suñ jant réew di la Soleil yéenekaay, foofee la dem ci diwaanu Popenguine ak taxawaay bi nga xam ne jot na am ñoom ci seen ak biir nag, ci dellu si waat ci ponk yi nga xam ne am na solo lool. Askanu Sénégal ñu ci bare bare di ci dund ab mitit goo xamante ni doy na waar ba yegg ci lool. Loolee da cee bokk ci lu jëm ci wàllum violence yi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk ñu ngi koy nemmeeku ci terrain bi, waaye nag bokk na ci lu jëm ci wàllum corruption bi ak mensonge yi nga xamante ni yëpp mu ngi daal di am, mu daal ay jafe-jafe yoo xam ne askan bi ñu ngi ci. Église bi daal di ko génnee, indexé ko bu baax a baax, duut ci ab baaraam tuuma, waaye nag jot cee wax ci taxawaay yi nga xam ne war nañ ko mën a am ngir indi ab coppite ci doxalin boobule. Bokk na ci la nga xam ne tamit daanaka mooy doxalin bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal war na ko ci mën a ab, rawatina ci lu jëm ci wàllum corruption bi. Bu dee ci wàllum violence la, askan bi lu bokk seen wàllum nekkin, seen ay jikko nekk loo xam ne lu ñu war a mën a xoolaat la ngir raxas li nga xamante ni moo jëm ci wàllum doxalin ak lu jëm ci wàllum jokkale yi nga xam ne mooy indi yenn jafe-jafe yi, Aïcha Thiam.
Vox Populi dafa dem jongoor ñi nga xam ñëpp moom la ñuy déglu.
Bokk na ci la nga xamante ni daanaka moo di jafe-jafe yi am, ñoom tam juróom-ñaar lañu, waaye nag teewul jot nañ dina teg ci li nga xam ne moo di banque bi ñu war a accuser doomu aadama yi, ndax ñu bare bare ci nit ñi dañoo jàpp ne bu fekkente ni am na ñoo xamante ni tey jëlee Sénégal ñoom lañu war a wiiraat ngir xoolaat lu jëm seen wàllum doxalin, waaye nag jokk ci la nga xam ne daanaka moo bokk seen wàllum nekkin, nen daal ñoom seen jëm bopp war nañ ci mën a bokk, ndax tey jëlee daal bu fekkente ni Sénégal moo ngi nekk maanaam ci tension boo xam ne doy na waar ba yegg ci lool jëm ci wàllum politique, dafa nekk ne ñoom seen jëm bopp daal ku ji njaaga du ñenn ñu dul ñoom ñi nga xam ne ab décision bi ñu génne mooy rek neenal wala sana dakkal li nga xamante ni moo di yenn ci ay liste yi waroon a bokk ci élection législative yi, te lu lay nekk na loo xam ne daanaka fi mu toll nii tembe moo ngi jur ab toole boo xamante ni biir Sénégal kenn mënu ko wax. Mbiicoog mbaaloo gi moo ngi mel ni daal kenn xamul fu mu toll. Mu mel ni daal li nga xamante ni mën naa jur fii ci biir Sénégal jëm ci wàllum coow ak ci wàllum xëccoo ba moytul daana doy waar lool, te lu bare bari war na ko mën a jur ci ñàkkum jàmm ak salaam. Waaye nag bokk na ci taxawaay bi nga xamante ñenn ci askan bi war nañ ko mën a am, mu di ab toppeef bi nga xamante ni daana juddu ci ñenn ñi nekk ay partisan, bokk ci li nga xam ne moo di ci wàllum coalition yi, ndax Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan bi kenn ku ci ne ak taxawaay ba mu am ngir fas yéene amal ab jàmmarloo ci diwaanu Ndakaaru, Aïcha.
Babacar, ci jàmmaar yooyu élection yi la Critique yéen kaay desandi.
Amal critique boo xam ne métti na lool ci seenam ndodd, ñu bare bare jàpp ci ñoom ñi daanaka contentieux gu mat sëkk moom mooy am ci li ni mel, ndax lu ne daal nekk loo xamante daanaka ab xëccoo moom lay jur ci wàllum li nga xamante ni moo di doxalin ci wàllum politique bi, ndax ñi nga xam ne daanaka ñoo nekk ay attekat wala ñenn ñi nga xamante ni seen xel dafa màcc jëm ci wàllum yoon, ñu bare bare dañoo neenal wala sax dañoo tuutal bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo di waa Conseil constitutionnel, jàpp ne taxawaay bi ñu am ak doxalin bi nga xam ne ñu ngi ko génne ci seen ab atte daal lu bare bare ci wàllum coow ñoom ñoo ko fas yéene dafa. Expert électoral bi di Ndiaga Sylla jot na àddu ci wàllu jàpp ne fu mu toll ni Sénégal mënees na jàpp ne maanaam socle de la République moom fas yéene maanaam di sécurité, maanaam di nërmelu bu baax a baax, ndax taxawaay bi nga xam ne jotoon nañ ko am ci wàllum waxtaan, ci wàllum déggoo, ba moytu lépp dinañ ko mujjee ñàkk, ndax dogal bi nga xamante ni juróom-ñaar ñi nekkee ci Conseil constitutionnel jot nañ ko génne dafa bari loolu mën nërmelal ci li nga xamante ni jot nañ ko tabax ci wàllum république, bokk ci wàllum démocratie, ndax bu fekkente ni ñenn ñi nga xam ne fas yéene leen a aaye ngir ñi bokk ci wàllum xëccoo boo xamante ni ñu bare bare ñoo ci war a mën a participer, ay erreur nag bokk na ci li leen yóbbee, mais dana doon rafet lool ñu dara muur li nga xamante ni daanaka moom mooy indiwaat ab beneen doxalin bu bokkul, ndax li nga xam ne daal fu mu toll nii moo ci taxaw tembe ci arène politique bu Sénégal la muy jur neexul dara, ay ci Thiam.
Mu mel ni sagar day xeeñ wala day waaj a xeeñ ci biir Tribune yéen.
Mënees na jàpp ne xeeñ na ba noppi. Tribune quotidien moom sax la mu wax mooy que ne ndax duñu taal Conseil constitutionnel. Déet waay, waa ji nañu wut ab solution rek moo gën. Li ni mel moom la àddu ci xëtam bu njëkk, jàpp ne daal war nañ xoolaat bu baax a baax la nga xam ne moo di boobule màkkaan, ndax taxawaay ba nga xamante ni moo ci war a mën a am daal fu mu toll nii tembe dafa jàpp ne dafa mel ni gaañ dañ ko beddi abu beneen yoon, te li ni mel nag war naa mën a yóbbee ñi wut ab bermel daal di ko kos, bu ko defee rek ñi sànni ko ci la nga xam ne moo di Conseil constitutionnel, daal di ko taal jëppét, ndax fu mu toll nii tembe mënees na jàpp ne njëriñam moo bareetul ci li nga xamante moom la askan bi di xaarandi ci moom. Teewul nag ñu baree bari mi bu fekkee laaj yuñu sax ñi daal di ko taal jëppét, teewul tamit amal na ab critique ci wàllam. Bokk na ci ki nga xam ne moo di Amsatou Sow Sidibé, moom mu jàpp ne Conseil constitutionnel daal fu mu toll nii daanaka dafa nekk ab kuréel goo xamante ni dafa politique trop, te li ni mel nag nekk na loo xam ne daanaka dafa bari lool te ay jafe-jafe. Kon nag basta, doy nañu xoolaat bu baax a baax li nga xam ne moo taxaw li ñu war a mën a abute di ko beddi ci ay yoon yi bari lool. Maître Assane Dioma Ndiaye moom tam jàpp ne fu mu toll nii daanaka ab mit la boo xamante ni daanaka moo commencé di effondré bu baax a baax, ndax askan mu fekkante ne amoon nañ benn umpale ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum doxalin ak taxawaay yi nga xam ne dinaa ko daan faral di am. Lu bare bare mënees na jàpp ne fu mu toll nii rës na ci biir ab kàmb te lëndëm tërës moo fa dala nekk. Lu bare bare mënu ci cee nekk li nga xamante daanaka moo di saafara bi. Professeur Ngouda Mboup moom jàpp bu baax a baax ka ne Antoine Félix Diome ak ñi nga xam ñoo di waa Conseil constitutionnel ñoom seen jëm bopp ñoo war a mën a joxe ay explication yoo xamante nii askan bi dinañ ci mën a sukkandiku ngir xool bi li ndër gi nga xam ne jot nañ koo jël daan ane fan rek lañ ko war a mën a teg, ndax li nga xam ne daal moom la ñu def mën na indi ab jafe-jafe ci ëllëgu réew mi, bokk ci li nga xamante nii moo jëm ci wàllum élection législative, ay ci Thiam.
Mu mel ni Sonko ak waa Yewwi génn nañ terrain bi, Sud Quotidien moo koy xamle.
Bu fekkente ni Seydou Gassama moom li ko yitteel bokk na ci wàllum jàmm ak salaam ngir askan bi war a mën a am ab jokko wala ab juboo ci li nga xam moo di élection yi, ku ci nekku ne war a mën.
A bokk. Sud Quotidien moom jot naa dellu si waat ci genn ak wet lu yaatu lool, moo di ñi nga xam ñoo féetee ci Yewwi Askan bi, invalidation liste bi nga xamante ni moo di liste nationale boobu nga xam ne moo di Yewwi Askan bi, nekk loo xamante ni Conseil constitutionnel ñoom seen jëm bopp jot nañ ci ànd. Loolee yóbbee na Ousmane Sonko ak nga xamante ni moo di ñenn ca ñoom daal, boo moytul terrain football bi duñ ci mën a bokk, jonkan la ñuy def di seetaan match bi ni mel. Nag déroulement ba mooy néew ci problème, ndax boo moytul ñenn ci ñoom dinañ mujjee xaat di dugg ci biir terrain bi ngir amal li nga xamante moo di football bi ni mel, te loolee dina bokkul ci wàllum règlement bi. Moom fas yéene indi ay jafe-jafe yi nga xamante ni Sénégal war na ko mën a am, mooy daal lu jëm ci wàllum législative bi ak terrain ba nga xam ne fa lañ ko war a mën a amalee. Ñu baree bari nekk ay leader wala ay footballkat yu gën a ràññeeku duñu war a mën a bokk ci wàllu. Ousmane Sonko ci moom ci la bokk, ndax liste nationale bu Yewwi Askan bi nga xam ne jot nañ ko neenal li ni mel nag jur coow loo xam ne kenn mu toll ni tembe kenn mënu xam tolluwaay ba na mu mel. Gaa ñi jàpp ne bu fekkente ni bëgg nañ daal mu saf Dakar dëgg, faaw ñu bokk ñëpp ñu boole leen ci biir ngir ñi lëmbaajoo. Loolu nekk loo xam ne du mën a antu, ndax ñenn ci ñoom si seen jëm bopp ñoo def erreur yoo xamante ni kenn mënu koo tollule, ndax erreur matériel daal da cee bokk, waaye lu jëm ci wàllu mbir yi nga xamante ni jot nañ koo jaxa ci seen i ay liste. Li ni mel moo indi jafe-jafe yi nga xam ne moom la Conseil constitutionnel dala ab ba invalider li nga xam ne moo di seen i ay liste. Waaye ñenn ci ñoom tamit duñu nangu bay noonu, bokk na ci waa Benno Bokk Yaakaar ay ci am.
Babacar, bi la réunion ay geddu magum jëmm ñoo fa amoon, Le Quotidien.
Parti socialiste moom lañ ko duppee. La ko waral booy ñàkk déggoo bi nga xam ne jot naa am ci seen diggante, ndax kenn ku nekk ci ñoom ak taxawaay bi nga xamante ni jot naa am. Loolu nag da ko yóbbee ne wàllum tànne fi nga xamante ni moo di ci liste yi la mu juróon ci biir Yewwi Askan bi jot na ko indiwaat ba moytulee ci biir Parti socialiste, ndax ñenn ci ñoom daal nee nañ ba ñuy amal seen rankum ngir amal li nga xamante ni daanaka moo di waxtaan booleeg li nga xam ne moo di liste yi ñu amal daal, gaa ñi ñoo ko fa sulli. Loolu nag moo yóbbee coow li nga xamante ni jot na am ci boobu les frustration yu mat sëkk. Waaye nag ci réunion bi nga xam ñu ko doon indi frustration boobu nag moo yóbbee ñenn ñi sax dañoo gedd dala génn li nga xam ne moo di ci waxtaan bi ni mel. Mu di ab frustration boo xam ne lépp lépp dafa tënku rek ci li nga xam ne moo di wàllum investiture. Mu mel ni ba ndëgi ni mu ngi delluwaat jafe-jafe bi nga xam ne mu ngi koy jur. Waaye nag bokk na ci ginnaaw loolu ab waxtaan boo xamante ni jot naa mën a am. Aminata Mbengue Ndiaye moom mi nekk ci njiit gi, waaye nag bokk ci ki nga xam ne moo di Mamadou Wane, moom tamit ci jëm bopp daal dafa mel ni coow li foofee la dooree, ndax moom moomu li nga xam ne moo di daal monsieur Wane moom moo amal ab gedd goo xamante ni indi na ay frustration yu bari. Loolu dala am ñenn ñi nga xam ne la ñu soñu toon wax ñëpp ci la ñu profité daal di ko bécci ci boolu muñukaay bi, moo indi ñàkk déggoo bi xew ci Parti socialiste ay
Bi ñu geddee pa dañoo ne ça passe ou ça casse, Walfadjri Quotidien.
Boo moytuwul li ni mel daana ko delloo si waat, ndax moom Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar ñoom seen jëm bopp bëgg-bëgg bi nga xam ne jot nañ ko am dafa indi ak coow loo xam ne bari na lool. Ki fi nekkoon njiitu jëwriñ ñu koy woowee ki nga xam ne moo di Abdoul Mbaye, moom si jëm boppam ci la bokk, ndax taxawaay bi nga xamante ni jot na ko indi moo dara la bokk la nga xamante ni moo di reñ bi war a mën a jeex ci diggante ñenn ñi nga xam ne daanaka ci xëccoo la ñu nekk ci ab liste boo xam ne bokkul lool. Abdoul Mbaye moom si jëm boppam jàpp ne dañ war a mën a xoolaat li nga xamante ni moo jël seen ab doxalin, ndax loolee boo moytuwul daana jur ab jafe-jafe. Moom mi nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak seen jëm bopp fu mu toll ni bëgg-bëgg bi ñu am ak yéene bi ñu am daal moo di ne bokk ci liste yi nga xamante ni moo war a mën a dugg ci wàllum législatif yi, ndax bu fekkente ni loo mën a nekk loo xam ne luy antu la, daana jur coow fi nga xam ne moo di biir Sénégal, ndax ñoom seen jëm bopp bañatuñ ci dara fu mu toll nii wàcc ci terrain bi fas yéene jàmmaarloo ñoom ak seen ay militant. Moo tax mu ci xam boppam mi nga xam ne moo di Walf Quotidien doon ci dellu si ne mbir mi daal boo moytul daana dem wala ab damm damm dala am te rëq-rëq bi ni mel boo moytul mu ngay wàcc lool, ndax yàggatul dara filik àllarba dong dinañ gis li nga xamante ni moo di ab manifestation ba moytul ci diwaanu Ndakaaru, Aïcha.
Enquête moom daa xëy dellu ginnaaw ci alternance 2000 ba.
Bokk na ci ki nga xam ne daanaka moo ci def gëstu bu am solo, daal di ko becci ci ab livre boo xamante ni moom la bàyyi askanu Sénégal bàcc li moom lay wuyoo, moom mi nga xamante ni daanaka dal na ci dellu si waat ngir rek raconter li nga xam ne daanaka moo di maanaam siitu maanaam nërmelu ki nga xam ne moo di Abdou Diouf, ndax nguur nga xam ne jotoon na ko am ak taxawaay bi nga xam ne am na solo la mu daloon ko yekki. Moom ci jëm boppam nag dellu si waat bu baax a baax ka ni dafa nekk loo xamante ni daanaka day dellu si waat ci doxalin bi nga xam ñoom seen jëm bopp war nañ ko mën a ab, waaye jokkale bi doon war seen diggante ak askan bi lu ci bare bare dafa manqué woon benn instant. Loolee moo yóbbee woon ñi nga xam ñoo nekkoon dans l'opposition, bokk na ci maître Abdoulaye Wade, taxawaay bi nga xam ne jotoon na ko am, loolu moo ko yóbbee ci li nga xam ne moo di bopp njiitu réew mi. Waaye ginnaaw bu mu yegsee tamit teewul bàcc li jot na amal ab trace boo xam ne jot na ko indi, mu jàpp ne maître Abdoulaye Wade moom ci jëm boppam donc dafa nekkoon loo xamante ni daanaka ab favori la bu nekkoon ci kanamu askan bi. Waaye tamit benn nañ ba toll benn diir boo xamante ni jokkale bi waroon ci diggante askan bi amatu respect yi nga xam ne waroon naa mën a am ci yenn normes yi, dafa mel ni lu ñu jéggi daal di ko tegee ci geneen ak wet. Bokk ci ab traçage boo xam ne daal bu mu def la bu am solo la ci alternance 2000 ak li nga xamante ni daanaka moo di coppite te am rawatina atum 2011 ba 2012 ay ci
Bés bi dafa bàyyi Sénégal di rivalisme ba Niger.
Bokk na ci fa nga xam ne moo di waxtaan ba mu sekk la bés bi le jour moom moo dellu si waat ci wàllu wi exclusif la ginnaaw benn at ba nga xam ne jot na ko passé ci nguur ga. Moom si jëm boppam jot naa dellu si waat daal taxawaay la goo xamante bare bari ñoo war a mën a xool bu fekkee ne ni seen njiitu réew moom si jëm boppam dafa am benn gis-gis boo xamante ni dafa bokk ci wàllum diwaanu Afrique, bokk na ci Afrique de l'Ouest, tax na mu tànn seen ay média ngir waxtaan ak ñoom, ndax fa nga xamante ni daanaka moo di foofee ci diwaanu Niger daal taxawaay ba nga xamante ni war na fa mën a am dafa mel ni lu bare bare jot naa manqué. Bokk na ci ab baaraam tuuma bi nga xam ne ñu ngi koy duut ñi nga xamante ñoo di waa France, jàpp ne lu bare bare ñoom la. Moom njiitu réew ma nag jot naa jàpp ne moom si jëm boppam nekku fa ngir amal lu neex wala di def lu neex ñi nga xam ne ñoo di France daal, waaye dina ci bokk ak coup d'état boo xamante ni jot na fa am, teewul jot na ci àddu ci lu yaatu lool ci li nga.
Nga xam ne moo di Bés Bi Le Jour. Leneen loo xam ne tam jot na ci àddu ci lu yaatu loolu mooy tànneef bi nga xamante ni jot na ko indi ngir waxtaan ñi nga xam ñoo di média ouest africain, ndaxte je bokk taxawaay bi nga xam ne bu am solo la, waaye tam waxtaan bi ak jokkale bi nga xam ne lu war a mën a am la, ndax lu mënti doon tam ak lëkkaloo la boo xam ne mu ngi dox ci diggante l'Afrique ay ci
Xaw ma ndax dinañ dem ab déet, waaye Youssou nga dem Bercy sa L'Observateur.
Boo moytuwul nag, mbir mi daana taq suuf. La ko waral mooy daanaka ay yoon yi nga xamante ni jot nañ ko koo tegal moom si jëm boppam, faaw mu ab roppalaan ne weew foofu nga xam ne moo di ci diwaanu France, ngir fas yéene fa indi ab penco diggante ñi nga xam ne daanaka ñoo jiite ab France wala mairie ba nga xamante ni fa la war a mën a amee, ndax réunion stratégique moom lañ fas yéene amal. Préfecture bu Paris moom moo ko fas yéene abbu, ndax mairie bu ville ba moom moo xoolaat bu baax a baax staff bi nga xamante ni daanaka ñoo war a mën a xool ak waxtaan bu ñu war a mën a am, ndax événement yi nga xamante ni war naa mën a am foofee nga xam ne moo di ci Bercy ba ak tax nga xam ne war na faa mën a am. Moo mel daal ab jàkkaarloo wala sax ab juyuloo jot naa juddu ci wàllu, waate événement culturel bi ni mel dafa mel ni ab ñàkk déggoo jot na ci am ci ñeneen ñoo xam ne ñoo tam ñu ngi am ab yéene ngir amal li nga xamante ni moo di ay événement. Mu mel daal loo xamante ni nii la faaw ñu indi ab waxtaan boo xam ne moo ci mënul ñàkk ngir indi ab déggoo ba Youssou Ndour mën a dem ca France amal fa la mu bëgg ay ci am.
Laataa ñuy dem France, mel ni Rwanda moo gën a jege, ñu dem stade bi jëli ndam di ñëwaat.
Ci diwaanu Diamniadio lañ ko fas yéene amalee, moo di monté na sax Sénégal la ñuy recevoir ci ab stade am ci biir réewam. La ko waral nag moo di ak tolluwaay bi nga xamante ni bu manqué la ci diggante ñi nga xam ñoo di Rwanda, ndax taxawaay bi ñu war a mën a am ci wàllu stade yoo xamante ni daanaka bu mucc ayib lay doon. Loolu yóbbee na la ñu fas yéene ñi ñu fekk ci ngir rek dalal ñi suñu biir réew Sadio Mané ak i ñoñam. Ab laaj nag moo jot a samp ci wàllu wi ne est-ce que ñoom seen jëm bopp daañu confirmer taxawaay bi nga xam ne jotoon nañ ko am seen diggante ak Bénin, mu di taxawaay la boo xamante ni amoon na solo lool, amoon ab jiggi boo xam ne tam jot na ko jur ci ëllëgu li nga xam ne moo di Sénégal ñëwal qualification Coupe d'Afrique 2023 foofee ci diwaanu Côte d'Ivoire. Mooy daal taxawaay bi nga xamante ni moom la ñu abboon ba moytu daanañ ko continuer, waaye nag la ca gën a am solo te laaj bi dala samp mooy Aliou Cissé ana ñaan rek la fas yéene teg ngir ñi amal ab rinkum seen diggante ak Rwanda ba mucc ci li nga xam ne moo di boobule piège, Aïcha.
Babacar, doomu Double Less ba mu ngay leeral lépp ci biir suñu làmb.
Addootina daana nekk loo xam ne luy confirmer la waaw wala déet, lépp laal daana leer bu lamp yi tàkkee ba noppi. Mu ne dee fa mu ko doon waxee ay lamp jotu fa tàkk, waaye nag teewul ñu bare bare jot nañ ko bàyyi xel ndax taxawaay bi nga xam ne jot na ko am ci biir arène nationale bu Sénégal. Mu ne dee lu bare bare jot na ko confirmer ci ay kaddu mi nga xamante ni jotoon na ko yëkkati, waaye gi la yoon ndax daana nekk loo xamante ni lu muy topp la. Mooy dee ginnaaw ba nga xam ne jot naa teew ci kër ki nga xam ne moo di Gaston Mbengue ngir amal lu jëm ci wàllum gëstu yi nga xam ne ci wàllum combat la. Combat bi war a dox ci diggante ak ki nga xamante ni moo di Tigre bu Fass ci weeru août bi nga xam ne ñu dëgmal bu amee 7 fan. Loolee bokk na ci li nga xam ne moom la askan bi di xaare, ndax Balla Gaye 2 daana soppi doxalin bi nga xam ne jotoon na ko am, ndax Balla Gaye 2 mi ñu xamoon daana nekkaat nit bi nga xamante ni moom mooy dellu si waat, ndax Balla Gaye 2 ma ñu daan xam daana nekk koo xamante ni mooy amalaat ab rinkum. Laaj la boo xamante ni moo samp, waaye daal tontu ba nga xam ne jot na ko ca indi ci ñetti baat donc la ko tënk. Léegi lépp leer naññ asu jàmm li moo yóbbee li gën a fas ci xëtu yéene kaay jeex tàkk.
Am na solo, Babacar Kébé, léegi lépp leer. Ah, kon baax na, nañ ko xaar rek moom fi mu toll nii ñëpp a ngoy xaar lu mu tëgg rek ñu daal di koy annulé.